Laa non, man noonu laay demee. Bul xool mukk ñaan xal maa ngi nii, safara baa ngi nii. Merci beaucoup. Safara baa ngi nii, nga dem di fa dugg, boo fay dugg sa loxo di lakk. Dakar Musique, merci. Gis nga affaire yi, nit ku nekk fokk nga jëlee mbir mi ay mbir bu la dalee wala mu wax la ko wala ñi def la ko. Du question dëgër. Yow ci sa bopp xamal yow yaay kan. Buñ la, c'est-à-dire nit buñ la xasee, merci beaucoup Princesse J, nit buñ la, bu la nit xasee, ngay jigéen wala ngay góor, nit naa la ay yow da ngaa ñaaw wala da ngaa def li, yow boo amee complexe boobu rek yàq nga sa bopp. Déedéet, yow xam nga sa bopp. Bu la nit waxee lenn lum la mënti wax, nga bëgg yow loolu nga jël ko def ko ci sa bopp, dalay rey. Bu nit mu ko xam sa faiblesse, bu la nit xamee sa faiblesse, yàqu nga. Loolu moom bu yeboo ngeen xam ko. Te nag c'est vrai que am na loo xam ne nii moom dafa métti trop sax. Xam ngeen mooy lan? Mooy tuuma. Boo leen xasee ba def lu baax tey ci koor gi, continuer leen ko, continuer leen ko. Bu leen si génnaat. Ñi doon ñi xam ne daaw woon julli, continuer leen, parce que am na ñoo xam ne nii, am na sama benn waay boo xam ne nii moom daal woon julli moom, wax dëgg Yàlla sama nit. Am na sama benn waay boo xam ne nii moom, wax dëgg Yàlla, moom Youssoufa sama xarit la, waaye li Yàlla xam doy na, du julli, du def dara. Waaye koor gi bu jotee, boo ko gisee, barke Sëriñ Babacar, da nga yaakaar màkk la jóge ba ñëw, mais lu jalaa bi rek lay sol, naan ma waa bon temps yi fan yi temps yi moom saa yi moom alhamdulilah. Bu affaire yi passé moom doog du la wax dara lu dul foo ko wax mi ngi ci discothèque yi moom. Li Yàlla xam doy na. Donc day baax saa waay nga continuer ci la nga nekk, parce que suba xamoo, suba xamoo ndax di nga dund, xamoo ndax di nga dee. Am na ñoo xam ne nii daaw ña ngi fa woon, tey ren gisuma leen. Tey samay xarit lañu woon, ñii samay mag, ñii samay nijaay, ñii samay nit, nekkuñu fi tey. Suba lu jara suuraale la. Lii lépp day wees. Te gis nga lii bu weesoo ngay xam ne yow boo toogee ngay doog a xalaataat: man sama temps bi ma def lépp anamu, lan laa def? Bul ko masa xoolal, xalaatal leneen, defal leneen, jéemal jug ci sa bopp. Gis nga nit ki day bëgg boppam, continuer, c'est-à-dire bul toog ba rëccu, déedéet, bu ko def. Jéemal yow ci sa bopp nga toog, posé benn question rek. Merci beaucoup. Posé wul benn question: man fan laa tollu tey? Fan laa tollu tey? Te nag bul gis nit mukk di ko ñee, bul gis nit mukk di ko ñee ci dara, ci lenn. Loolu moom dama bëgg ngeen xam ko. Bul gis nit mukk di ko ñee ci dara wala ci lenn. Nit dafay xool lan moo ko arrangé moom, c'est-à-dire man fan laa bëgg àgg. Posé wul question boobu: fan laa bëgg àgg? Fan man Mouhamed ma ñëw xool ne man fan laa bëgg àgg. Saa yu ma ko xoolee rek dinaa xam lan laa bëgg def. Te man naa nax nit ñi de, waaye man mënumaa nax sama bopp. Déedéet, am naa te amuma. Am naa taxul nga yor dara say poche de wone, taxul nga ne yaaka moom, ñi ne yaaka moom. Déedéet. Boo amee xam nga, boo amul xam nga. Loolu moom dama bëgg ngeen xam ko. Te jikkoy sénégalais, maa ngi dégg keroog Modou Lo di ko wax ak joueur boobu, joueur sénégalais boobu bi ñu leen invité, mu ne sénégalais ñun ñoo war a changer suñu jikko yi. Et c'est la vérité, c'est la vérité. Donc dama bëgg rek ngeen xam benn mbir: jéemal posé wu question ci sa bopp ne yow lan nga bëgg doon ëllëg, lan nga bëgg def tey. Man tey Mouhamed maa ngi toog, mais xam naa ne tey ci suba ba tey, 7 heures du matin wala 6 heures bi ma yeewoo ba tey ba heure bii ma toog, lan laa ci am, lan laa ci gagné? Bu ma xoolee ne nii, attends, Man de, wax dëgg Yàlla, bi ma toogee, wax dëgg Yàlla, dem naa fii, dem naa faa, dem naa fële. Ah, wax dëgg Yàlla, lii laa gagné. Lii ma gagné nii nag, ñaata la? 2000 francs. Ok, 1000 francs yi, xaaral ma tegee ko nii jenc. 1000 francs yi, bu subaa sax ma jënd ci marchandise. 1000 francs yi, xaaral ma jenc ko. 1000 francs yi, xaaral ma jënd ci marchandise. Nga dem jënd ci marchandise, dem jaay. Boo wàccee waatee, ñëwaat ne: ah, am naa ci bénéfice su temps, xaaral ma jël 300 yi teg yii, ma jël ko jënd ci ma. Noonu nga koy defee, noonu nga koy defee, noonu nga koy defee. Ba pare nag, te boo ci boole loolu yëpp, lenn bul ko ci boole mooy yàq. Ba pare bëri bëgg-bëgg. Yàq, bëri bëgg-bëgg. Gis nga affaire yi, boo ci boolee loolu, doo yàq, bëri woo bëgg-bëgg te complexe woo. Complexe mooy lan? Mooy gis benn genre Mohamed boo xam ne nii, xam nga ni amul dara, yorul dara, moom daal gonni nit la fi nekkee. Xaaral mu jël benn xaalis, dem ci benn restaurant bu cher, lekk ko. Yow nga gis ko rek ne: ah, xaaral ma def ni moom. Non, yemu leen, peut-être yemu leen, peut-être day gonni. Bu ko def, bul ko def mukk ci xaw àdduna. Yow xamal li nga bëgg rek. Lu nit ñi di la xas, lu nit ñi di la wax, lu nit ñi naan daa nay, baaxut, kii yorul dara, kii laa, yow xamal li nga xam rek. Xamal lan moo gën, lan mooy li baax li, mooy mujjeel bi suba. Suba lu jar a sóoraale la. Kenn ku nekk fan ngay mujjee. Ndax man mën naa leen a nax, wax naa la, waaye mënumaa nax sama bopp. Donc jéem leen a góorgóorlu ci seen bopp, ngeen toog xool, xam li ngeen. Mais ku toog journée bi yëpp, mu toog ne journée bi yëpp def naa lii, waaye awma lenn lu ma ci am, war ngaa xoolaat sa bopp. War ngaa xoolaat sa bopp bu baax.
Nee na bu kenn yeelu yaayam.
Waaw, war ngaa xoolaat sa bopp, ndax nit bu toogee moom dong toog, nit bu toogee xool ne man mii journée bi yëpp, 7 heures bi ma yeewoo ba tey, defuma dara lu dul toog, ku wax ma dugg ci, dem dugg ci TikTok di seetaan ak di commentaire, nekk ci vie wu nit, di wax ak nit, di xalaat ne ah, diw de lii lañ ko wax, diw de lii la wax, diw. Yow loolu lépp lan nga ci gañe? Dara. Nga xool ni yow sa journée bi zéro nga ci am, war ngaa tiit. Sa ndey, sa baay jurul ku mel noonu, koo xam ne nii daa toog suba ba ngoon rek dugg ci comment, fu mu duggee Facebook commentaire, TikTok mu dugg commentaire, Instagram mu dugg ci commentaire, bu paree dem dugg ci waxu jàmbur. Kooku di doo avancer, doo dem. Chaque suba yaa ngi koy def. Toogal nga yow, toogal rek, posé wul question boobu. Yow toogal nga posé wu question oui ma. C'est-à-dire bul wax Mouhamed mooy wax. Jàppal nii, jàppal lii ma lay wax, jàppal lii, jàppal ne Mouhamed dafa yées, Mouhamed baaxul, Mouhamed nit ku bon la, Mouhamed lu nekk daal, jàppal loolu. Waaye xoolal li may wax rek, déglu rek bu baax li may wax. Li may wax, est-ce que yow si sa bopp boo seetee, boo déglu rek, di nga ne: ah mais attends, kii li muy wax nii, est-ce que attends, boo ko defee rek yow di nga xam sa bopp. Parce que man xawuma la, yaa ma gën a xam sa bopp, yaa ma gën a xam sa bopp. Li may wax nag, boo ci gisee sama benn intérêt, man bul ko def, ndax xawuma nit ki, xawuma la, xamaanuma la. Donc jéemalu xalaatal sa bopp. Gone nga, ndaw nga, lu mu bon bon maa la magee benn fan, maa la ko magee benn fan boobu ma la magee nag, moo tax mu bëgg laa wax loo xam ne nii bum la rëcc. Bum la rëcc mooy dafa am loo xam ne da nga koo bëgg, da nga koo bëgg am, da nga koo bëgg am pour say moroom ëllëg ñi bañ laa ree. Da ngaa war a am jëkkër, da ngaa war a am jabar, da ngaa war a ami doom. Xoolal li lay avancé loo, lépp lu lay tardeel, Mouhamed mi da lay tardeel, jël ko sànni ko, tegee ko à côté, bum la sax sonal. Nit nag mën naa toll ci gone def yëfu gone, waaye bum ci dëkk. Nit mën naa topp di def yëfu gone, waaye bum ci dëkk. Loo war a def, demal defi ko. Seetal li nga xam ne ni moom nga defoon, xoolal yow li nga defoon démb, seetal rek li nga defoon démb anamu, est-ce que weesuwul? La nga defoon démb, est-ce que weesuwul? Weesu na. Léegi yaa ngi xalaat li ngay def suba. Li nga def tey ci sunu bi yëpp weesu na, fàtte nga ko. Koo saaga woon, fàtte nga ko. Ku la joxoon xaalis, pare nga ci. Boo demoon liggéey, yaa ngi tëdd.
Yooyu yëpp fàtte nga ko. Donc looy def rek, xalaataat ko, weesu na. Suba tamit nga demaat bëggaa defaat la même chose, ginnaaw suba nga defaat la suba, nga xëy suba suba nag këndang dee ba pare naan: "Eh waaye kii lu mu def nii? Waaye man lan laa def sama àdduna?" Xalaat ko.
Koy mu siin ma koy mu yaay ma koy.
Xalaat ko.
Makuyu makuyu makoy.
Xoolal, c'est-à-dire xoolal yow ci sa bopp lan mooy tax nga avancer ci sa àdduna kese. Yeneen leneen loo fi gis rek wala di fi wax rek amul importance. Àndandoo yi amul importance lu bari, ndax day neex nit ki ànd ak yow, mu naqari mu dem bala. Kon jéemal focus ci sa bopp, jéemal focus ci sa bopp. Àndandoo bi, bu dee yow ku jigéen ki nga, da ngay ànd ak nit mu neex muy ànd ak yow, nga am sa jëkkër muy ànd ak yow, muy neex muy ànd ak yow, nga dem bañ fase la wala nga am problème mu dem bala, naan: "Ah diw de." Yow moom mooy njëkk wax ci yow lu ñaaw, mooy njëkk wax ci yow lu ñaaw. Donc àndandoo yu bul ci focus lu bari bari. Yow focusal yow ci sa boppam ne: "Man mii de, wax dëgg Yàlla, man Yaasin wala man Aysatu wala man Soxna May, damaa bëgg am dara ci sama àdduna." Te bul wékk dara ci sa bopp ci keneen. Waaw. Te gis nga, nit war naa daw lu bari, parce que suba lu jara sóoraale la. C'est-à-dire mënoo toog bëgg kenn ku nekk nga toog: diw dooma abal lii, diw dooma may lii, diw dooma jox lii, nga dem fu bari di ab. Yow suba xamoo looy doonee, ndax gis nga boo doonee dara suba doo saf dara ci bëte yu nit ñi. Bu ñu waxee ñu ne: "Ak kii de fii la nekkoon démb di ñaanaatu, fii la nekkoon def dara." Moo tax àndandoo yi, gis nga nit dafa war a limiter yenn yi, parce que suba xamoo looy doonee ëllëg. Focus ci sa bopp, focus ci sa bopp, jéemal am dara. Xoolal sa journée bi: tey defuma dara, journée bii ma deful dara, bëgg naa am dara suba. Lii ma bëgg am, lan laa war a def pour am ko? La ci lan laa war a nekk am ko? Dootoo rek am ko, déedéet. Est-ce que lii ma nekk dina ma amal benn importance? Merci beaucoup. Jeex na. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii Amérique, am na ñoo xam ne ni ñi ngi Chine, ñi ngi fépp. Boo leen demee ba ñee leen, da nga xamul sa bopp rek. Am na ñu nekk Europe wala nekk États-Unis, yow mi nekk Sénégal yaa leen tane. Billaahi laa lay giñal, te bu ma la ko waxee xam naa lu tax ma wax la ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii Europe, nekk États-Unis, billaahi yaa leen tane, yaa leen tane foofu. Kan moo xam Sookaana? Xaw ma ndax xam ngeen ko wala déet. Ku tudd ku ñu capitaine, merci beaucoup capitaine, gën naa la gis. Am na ku tudd Sookaana, xaw ma ndax xam ngeen ko. Ku ñuy wo benn waay te def rasta nii, dañ koy wooyee Sookaana. Xam ngeen ko? Ah, am na ko bind anaana, nee na yëpp moom xam na ko, yaakaar naa. Oui, ok, c'est pas vrai. Am na ku tudd Sookaana, n'est-ce pas? Ok. Gis nga am na ñoo xam ne nii ñi ngi fii Europe, yéen a leen tane 15 yoon. Lu tax ma wax Sookaana nag? Sookaana man ci man référence la, nit ku baax. Xam ngeen lu tax? Ndax gis nga Sookaana dafa amul complexe ci doomu aadama. Sookaana moom daa amul complexe ci doomu aadama. Daa nekk Sénégal, magam mi ngi tudd Vieux Diatta, mu yoroon benn kees mburu bu verte. Lii dama bëgg ngeen jàng ci rek pour ngeen xam. Kees mburu moomu nag mu yor dépendre woon ci kenn. Vieux Diatta boobu kees mburu la yoroon di jaay. Bi mu yoree kees mburu bi di jaay, Yàlla defal ko ci benn barke boo xam ne nii képp koo xam ne nii ñëpp ci moom lañ doon jëndee. Man ak keneen ak keneen. Man su ma xasaa noonu jóge voyage, bu ma demee Ci kees mburu mi laay toog. Bu ma jullee fajar ci jàkka ji ba pare, bu ma demee ci moom laay toog. Parfois sax ma di ko jaayal. Billahi wallahi taalaay, parce que ñëpp fa lañ doon ñëw, mu jaay pinton, buñ paree toog fa lekk. Noonu la def moom ba jël moom xam ku mu xam fa la ko xamee ci kees mburu moom. Mu jug dem yoonam, dem voyage yi, mu bàyyi fa sookaana. Soo ak loo ko gis-gis ak loo ko bañ-bañ, loo mën a wax ci moom, bu xëyee li muy def mooy fajar lay yeew, yaa ngi ko fekk mu toog ci kees mburu mi di jaay. Barke Alquranul Karim, ak loo ko mënti wax, amul complexe benn doomu aadama amul. Xoolal, mën ngaa jóge Europe ñëw romb ko sa oto bu rafet, faalewu la. Barke Sëñ Babacar Sy, nekkul ne dafa nekk sama xarit de, mais nit ku baax la, référence la. Nit kooku nga xam ne amul benn complexe ci nit. Loo mën a am faalewu la, loo mën a yor faalewu la, loo ak noo mën a doon faalewu la. Dina la jox cër, mais liggéeyam la gëm. Liggéey boobu mu gëm nag moo ko yóbbu fi mu nekk tey. Billahi wallahi taalaay, liggéeyam boobu moo ko yóbbu fi mu nekk tey. Te lu mu war a wax nit, dëgg gu mu war a wax nit, dala koy wax fu ak foo ak loo mën a am. Moo tax bu leen am complexe wu kenn. Am na ñu nekk Sénégal te ñoo tane 15 yoon ñoo xam ne ni Europe lañ nekk. Parce que boo ko waxee, am na ñoo xam ne ni Europe lañ nekk wala États-Unis, am na ñoo xam ne dañ boo leen ko waxee seen xol da ciy bon, parce que fa lañ nekk yàgg fa te yoruñu, amuñu. Yow mi nekk Sénégal nag ngay, yow mi si nekk Sénégal ngay taaba taaba wala di def fëgg jaay, am dara as tuut. Ka nekk Sénégal, ka nekk Europe, mi ngi bëgg yow loo ko jox, loo ko yónnee, loo ko may. Da ngay gis ñoo xam ne fii lañ nekk Europe, wallahi al azim, dañ lay ñaan luñ def seen frigo. Bu leen yéen ñi nekk Sénégal nag, bu leen koy wax doo leen ko gëm, billahi doo leen ko gëm. Am na ñu nekk fii Europe, dañ lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi lu ñu lekk, billahi laa la giñal. Yow mi nekk foofu nag, peut-être yow doo ko gëm, mais il faut que nga ñëw fi nag doo ko comprendre li may wax. Mais am na ñu nekk Europe, dañ lay ñaan loo xam ne ni dañ koy def ci seen frigo. Kon dama bëgg ngeen xam benn mbir: bu leen am complexe wu kenn ci àdduna. Liggéey leen seen liggéey, li ngeen am as tuut jenc leen ko, bu leen ko xeeb, bu leen ko xeeb. Jël leen ngeen jenc, ëllëg ngeen di xam ne ni bu, c'est-à-dire ëllëg ngay toog naan pourtant nag wax nga dëgg de, pourtant Mouhamed waxoon na ma ko de. Fekk ne boo gënoon góorgóorlu am lu ëpp la nga yor. Waaye nag ak loo mën a def, loo mën a def, am na loo xam ne nii bul ko masa de fàtte, mooy doylu. Ñàkk doylu dina la yóbbu ci sàcc. Ñàkk doylu dina la yóbbu ci nga am ak nit wax fen ko pour am ci moom dara. Ñàkk doylu dina la yóbbu ci tuuteel sa bopp ci lu bari. Ak loo mën a def, jéemal doylu, bul dugg ci loo wërta dugg. Loolu kese am solo, leneen lépp amul solo. Jéemal góorgóorlu, xool fan nga tollu tey, fan nga bëgg jëm ëllëg. Heure boo ko defee rek di nga avancer sa bopp. Gis nga, da ngay dama tasante nag benn jour benn waay boo xam ne ni daf doon màndi, muy Laay Coxeur. Laay Coxeur nag, koo ko xam, benn waay la woon boo xam ne nii mi ngi dëkkoon Grand Dakar. Laay, heure bu ma ko rombee rek daf may arrêté, ñu taxu ñuy waxtaan. Mais capitaine, merci. Mais dafay toog di waxtaanam, Laay Coxeur ne ma di ma jox ay conseil. Fekk jamono jooju, jour boobu, dama am kenn ku ma àndaloon, sama benn xarit. Mu ne ma: "Mouhamed, waaye diw mi, lu tax boo taxawee, boo rombee rek di ko déglu? Yow kii dalaa mën a jox benn conseil bu la jariñ. Kii yaa ko gën a xam àdduna." Ma reetaan, ma ne ko: Lu tax nga wax loolu? Mais bi ma koy poser question bi, xamoon naa lan la may tontu, parce que melokaanu waa ji la, li mu gis ci waa ji, parce que waa ji day màndi rek. Mu ne ma kii, ma ne ko yaa ngi koy seedeel benn rek, li nga wax nii rek yaa ngi ci am bàkkaar boo xam ne bu la ko baalu rek, parce que yaa ngi koy wax, yaa ngi koy seedeel loo xam ne nit koo xam ne xamoo ko, xamaanoo ko. Man ni mu mel intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Mooy moom li muy wax. Man li muy wax kese moo ma intéressé. Li muy wax naa ci jàng ba bu ëllëgee lu mu bon bon mu am mu njariñ ma, te jariñ na ma, jariñ na ma. Xooluma moom nu mu mel, melokaan ba mu def, la muy def moom la concerné. Mais lam may wax, man jàpp naa ne moom tey la muy wax, man li muy wax moom, bu ma la ko répété woon yow nga jëf ko. Lu tax? Parce que sama melokaan, peut-être man mii sama melokaan maa ko gën a bon foofu. Moo tax nit ñi dañuy juger nit ci li mu mel ak ci li muy doxe. Merci beaucoup. Kon bi ma ko déggee mu wax loolu, daf ma choqué. Moo tax ndax mandikat la, digal na ma mu laaj ma lu waral moom man ma war a jëfee moom li mu wax. Li tax ma jëfee ko, parce que nit ki bul ko topp mukk di ko xool la muy wax na la intéressé. Man li muy wax moo ma doon intéressé, te man jàpp naa ne la mu wax moo ma intéressé ba tax man ma jëfee exactement lam doon wax. Te lam ma doon wax am na, amal na ma njariñ, amal na ma njariñ. Xool leen seen bopp. Boo leen nekkee Europe, boo leen nekkee Europe, jéemal góorgóorlu ci sa bopp ba bu la kenn gënal sa bopp. Mooy xool la lay avancé loo nga nekk ca. Bul ñëw Europe mukk wala Amérique mukk, toog bëgg am na àndandoo am rek nga commencé ànd ak ñëpp ne yaa ngi dem, yaa ngi def li la neex. Non, non, amul problème. Déedéet, mati mati, déedéet. Ñëw nga xam, xoolal lan moo la fi indi. Man lan moo ma fi indi? Ndax ay àndandoo moo ma fi indi? Ndax dem discothèque moo ma fi indi? Ndax nekk ci tubaab yeeg ci nit ñu ñuul yi moo ma fi indi? Ndax jigéen a ma fi indi? Ndax góor a ma fi indi? Boo ko xoolee yow, del posé wu question boo bëggee génn ci sa àdduna, parce que mën ngaa nax nit chaque jour ma wax la, waaye mënoo nax sa bopp. Posé wul question ne man lan moo ma fi indi, yow sa bopp rek. Bul jéem a woo Mouhamed, woo diw, woo diw, déedéet. Neel man posé wu question: est-ce que lii may def nii, est-ce que am naa ci benn rendement? Est-ce que dina ma jëmee feneen? Maa ngi fii Europe, nekk naa fi. Lan moo ma taxe ma jógee Sénégal ñëw fii? Ah, dem naa ne Sénégal ba ma fa toogee, wax dëgg Yàlla, aw ma dara, yoruma dara. Tey bëgg naa am dara as tuut, maa ngi fii. Ok, comme maa ngi fii, lan laa bëgg def tey? Fan laa bëgg jëm? Waaw, man de fi ma bëgg jëm mooy jéem a am dara as tuut loo xam ne lu mu bon bon dinaa mën a defal sama bopp, mooy li njëkk, defal samay waajur mooy li topp. Boo paree nag jéem a fonder famille. Loolu lan moo ma ko war a mën a may? Li ma ko war a mën a may mooy ma góorgóorlu sama bopp. Ñëw naa cib réew, aw ma këyit, naa jéem a xool le tout lu may def ak nu ma mënti defee pour am ay këyit. Ma wax leen benn affaire de, gis ngeen nit. Man dama bi ma njëkkee ñëw Europe, dama toog, ma am loo xam ne nii dama koo jàng. Nit ki, gis nga, looy njëkk def, xalaat ko mooy lan? Man ñëw naa Europe, mais kayit laa bëgg. Noo mën a def pour am ko? Parce que moom dong moom moo lay mën a jubal ci dara. Def ko ci lu baax, ci diine, nga jël ko def ko, am ci sa kayitu bopp. Sa kayit boobu nga am nag, boo ko demee ba am, yow posé wul question nag kayit bi fan la mën a jëmee ak lan laa war a def. Boo demee ba am ko, nga xool ne ah, léegi nag xaaral moo liggéey moo ma war. Nga commencé liggéey lu as tuut loo ci am. Bul am benn complexe ci nit. Jéemal jël as tuut loolu, nga jël ko di ko jenc. Loo am, loo liggéey ba pare, jël ko di ko jenc, ëllëg mu mën laa jural dara. Jeex na. Boo nekkee Sénégal, defal la même chose. Merci. Defal la même chose boo nekkee Sénégal. Mooy yaa ngi foofu, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi taaba, defal le tout, def dara. Mais lépp nag njëkkeel ci sa bopp. Lu waay di wax bu mu la amal njariñ, njëkkeel ci sa bopp yow mii.
Ne man mii de Mouhamed fii laa bëgg jëm, man mii diw de fii laa bëgg jëm. Lan nit ñi di ma wax bu mu la amal importance, parce que naa la xamal ñaari mbir de. Benn bi mooy boo toppee yëfu waxu nit ñi, di nga jël sëb alal def ko ci nit ñi, boo ko ñàkkee ñëpp bala neel benn. Boo amee complexe jël loo yor loo jaay lekk ko ci benn jour, di nga xëy suba bëgg départ doo am dara. Nit ñi dañ la koy lekkal ba mu jeex tak, boo paree ñu saaga la ndey. Bul ko mas a def, njëkkeel ci sa bopp. Lu nit lu waay wax ci yow nangul, dafa nay ak kii du defal mbokkam ak kii du defal yow. Xool xanaa nit ki balaa moo defal kenn yow nga defal sa bopp. Defal sa bopp ba pare, boo paree nag ah waaw kay, koo ci mën a xajal defal ko ko, defal ko ko. Ndax nit boo ko meree ci alalam yaa ko tooñ. Waaye nga toog journée bi yëpp maa ngi koy wax, nga toog wërbati ko ibbi sa, c'est-à-dire ibbi sa kaye xool ne dara bindee ko ci. Mooy lan? Mooy xëy nga 7 heures ba 9 heures. Man lan laa def 7 heures ba 9 heures, 7 heures ba 21 heures nii ma toog nii wala 22 heures? Ah, defuma dara de. Man de dama yeewoo, damaa yeewu nekk ci TikTok bi di xool li di wax, li di waxut, diw kan la saaga, diw kum saagawut, lan moo xew, dugg ci vie wu jàmbur. C'est-à-dire tey ma xool tey Soxna May, ma xool dugg ci vie am di seetaan Soxna May, ah Soxna May moom nii lañ ko wax di, ah Soxna May lii lañ ko def di, ah Soxna May lii la def di, Soxna May de laa la def. Léegi nag Soxna May moom mooy xool vie am, lan la may apporter man. Man maa ngi dugg ci vie wu jàmbur di wax ci moom, est-ce que man amal na lu ma apporter dara? Anaa ma ne Soxna May moom may xool lëñ mbëgg ay vie am di ko xool lan la def tey, ak lu mu war a wax tey, ak lu mu war a def tey. Kooku wax dëgg Yàlla ab moom mi ngi si leneen, waaye yow yaa ngi toog di lëñ mbëgg vie am, moom mi ngi lay dépassé. Nañ ko waxante dëgg rek. La may wax moom peut-être mën naa am ne nit ki bu koy buñ ko koy wax xol bi day tàng. Xam nga lu tax xol bi di tàng? Parce que moom xam na ni moom noonu lay def, noonu lay def. Amul leen benn njariñ, amul leen benn njariñ. Wax rek tamit benn mbir, waxuma kenn muy saaga, waxuma kenn muy saaga, waxuma kenn muy dem ci kenn di ko saaga, parce que man lu ma waay waxal rek jéggal naa ko ko, baal naa ko. Waaye xam leen benn mbir, ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci samay modérateur, man ku ma xam xam ne man duma saaga doomu aadama. Man Mouhamed, képp ku ma xam xam ne ni man duma saaga, te yónni ma benn doomu aadama muy saaga qui que ce soit ak ku mu mënti doon. Ñëpp duñu samay modérateur, ñëpp duñu sama team nag. Peut-être ñu bari jël nañu samay photo def ci doon seen sama team. Peut-être wax métti leen ñi wax dara, waaye heure boo toogee wax nit dara war ngaa wax ne ah man de Mouhamed mii may waxal, est-ce que moo ma ko waxloo, est-ce que moo ma saagaloo? Parce que nit mën naa jël sama profil bind ci ndax bëgg ma di ànd ak man, peut-être gis commentaire wala dem ci kenn di ko saaga. Vraiment santuma ko ko, ndax man ku ma ko defoon duma ko bëgg, ku ma ko defoon man duma bëgg. Bëgguma kenn ku ma saaga, bëgguma kenn ku ma wax dara. Waaye nag tamit nit nga dem ci nit di ko saaga, bu fekkee am na bàyyi leen ko. Man saagaluwuma kenn, man lañ ko waxal. Man lu ma waay wax bëgg naa, nangu naa, awma problème loolu, ndax loolu joxuma ma lekk, joxuma ma naan, la may def maa ngi koy def, terewuma def li may def. Kon saagaluwuma kenn, saagaluwuma kenn. Bu kenn di dem di saaga kenn, s'il vous plaît. Man de dama leen koy ñaan rek, bu fekkee ne bëgg ngeen maa tarfatal ay na ci lu tuuti rek, ngir Yàlla yonent bi, bu leen dem di saaga kenn, di wax ak kenn dara, def ak kenn dara. Man sama bopp la, du man lañ koy wax, du n'est-ce pas? Non, man baal naa ñëpp, man baal naa leen ñu ak ku mën a wax dara wala mu wax dara, bàyyi leen ko, bu leen dem di saagaloo, parce que man mii di wax ak yéen du ma saaga. Man mii di wax ak yéen du ma saaga. Comme man du ma saaga, bu leen dem di saaga kenn, def sama profil dem saaga diw, dem saaga keneen. Après kooku day wërbatiku di ma di wax yenn yoo xam ne nii no sense te amul njariñ. Donc tey ci suba lañ ma ko wax fi mu toll nii, mais jaru ko. Bàyyi leen di saaga kenn, saagaluwuma kenn. Ah, jàpp leen ci rek te Yàlla tax, amul benn problème. Donc bu leen saaga kenn, wax dëgg Yàlla, ngir Yàlla ak yonent bi rek. Waaw, ndax nit lépp looy wax, waxtaanal nit ci jàmm, ci wér, ci loolu moo am solo. Jàpp leen ci. Prince Papito, merci beaucoup.
Kon sama gars yi, yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb suñ borom bee ko yombal, waaye lu Ok. Ok, donc loolu la woon. Donc sama gars yi, yàlla nañu Yàlla.